Sama gars yi, dama naa leen de ndam seen waa fi lay xewee de Zal Shop. Zal, jël sa nëmb gaaw, waxal gaaw balaa émission bi démarré mais.
78.
Waaw.
372.
Waaw.
95.
Waaw.
35.
Ba mu tuwaat ko.
78.
Waaw.
372.
Waaw.
95.
Waaw.
35.
Ban immeuble nga ne?
78.
Non, immeuble bi nga ne fii, place bi.
Immeuble bi, centre commercial El Hadj Souleymane Diouf.
Waaw, jéem na centre commercial El Hadj Souleymane Diouf.
Garage Sangalkam.
Garage Sangalkam. Waaw, jéem na fa la ne. Bon, sama gars yi, tey mu ñëwaat. Waaw, temps maa bëgg rap bi nag quoi, tu vois. Balaa may commencé tey, parce que tey sama thème bi mooy maanaam mooy ay featuring yoo xamante ne tey jii dafa amoon ba pare, après mu kawate quoi. Yaa am na jot na génn sax, mais après rappeurs yi am problème, featuring yi génnul, gars yi mu capoté quoi, tu vois. Mu après gars yi, public bi mu mëntuñ see jot. Te ay featuring la yoo xam ne tey jii maanaam dafa naroon dal. Am na yoo xam ne tamit ay perspective de featuring la woon yoo xam ne ñoo artistes yoo xam ne tey jii filante woon nañ wala amoon nañ yéene def dara, ñu dem ba koy def, maanaam mooy loolu yàllaan gi këpp quoi. Mais balaa boobu noonu, saa yi daa am benn son bu Youssoufa génn, mi ngi tudd Astronaute. Youssoufa moo woyoon Espérance de vie, sama son man Espérance de vie du ma ko kóol bu mu am ak kii bu mu am, playlist bu mu am, Espérance de vie des na man Youssoufa moo may daaneel quoi. France, boo demee France, Youssoufa mooy moom moo may faj quoi, parce que il a une très belle plume quoi. Moom genre J. Cole la, genre Is 814 la quoi, ils ont une très belle plume. Donc sama gars yi, foofu laay ñëwee wax tey ji maanaam ci featuring yi. Bon, featuring yi fu may commencé mooy maanaam tey ji saa yi nag man dama bëgg rap nag, moo damay topp lépp. Featuring yi daa am benn featuring boo xam ne tey ji gars yi dañu ko defoon, ki ko defoon lan mooy Canabasse, you know what I'm saying? Mi ngi defoon benn featuring bu ñu naan Welden. Welden la defoon, mooy boobu mi nekk ci mixtape bi, mixtape DK Spirit, you know what I'm saying? Canabasse wala jëkk a lancé DK Spirit, mu mixtape bu nice boo xam ne tey ji amoon na ay wërsëg wërsëg, son boo xam ne damay gaañ la, ku nekk ak sa yoon, ku nekk xaw ma lan di nga jël li nga moom, nga am nga ñàkk, wërsëg da lay dolli doole quoi, you know what I'm saying? Moom am na abortion, muy avortement, mooy taluñu doomu, affaire yooyu noonu. Am na ay mat rek ngeen bañ. Mixtape bu nice, DK Spirit, you know what I'm saying? Tu vois, moo amoon ay li ñu dama koy dund ak yooyu noonu quoi, mais mixtape bu nice. Mais dafa am benn son bu ñu naan Welden, defar nga say xeef Welden, defar nga say wee Welden, waaye defaroo sa xel te moom ma gën a yitteel. Jigéenu tey man daal jaaxal nañ ma, mën nga ci gis ku taaru mais doo gis ku normal. Bu ma kenn blâmer su fekkee nobatuma, ndax kenn si ñëw mënatuma lu gën a sori li may xool. Son boobu noonu Canabasse da ko def benn featuring. Bi mu def featuring, dafa woo ay punkal, dafa woo Elzo, au Dip, au Nix. Donc son bi jar na 100 milliards. Li ci Dip teg ëpp na, Dip lu mu teg ci son boobu ëpp na, Elzo lu mu ci teg ëpp na. Couple Elzo bi sax fuité woon na, gars yi di ko teg si net bi. Ah, mais Welden benn remix la. Canabasse, maa lay ñaan su fekkee son bi yow, mais génn ko, gars yi jël ko di ko cons bopp. Mais featuring boobu jar na 100 milliards. Après nag si la xam rek ay problème am, xam nga lu tax Canabasse génn ko yooyu noonu. Mais featuring bu neex a ngoo quoi, muy Welden quoi. Su ma jógee ci Welden, damay ñëw, damay des Buzz la ba léegi, parce que daa am featuring boo xam tey jii mu ngi nekkoon ci Faux de Buzz 4 bi, muy bu baax bi la. Ah, defe naa kii moo ko dugal, meilleure phrase de rap Galsen xaw ma, muy couplet J bi. Mais bu ma déglee couplet J bi, non, I was dead. Non, non, to be honest, I was dead. Mais J kill that shit. J lu mu def ci bu baax bi la, gëm naa ne son boobu bu génnoon, xam nga bi J neew ci mu toj, bu ci J nekkoon mooy gën a toj, parce que tellement le gars il a tué quoi, il a assuré quoi. Ah, même seen kër, son bu ñu naan seen kër, li si J teg dafa ëpp. Am na son bu ñu naan seen kër, J li mu ci teg dafa ëpp. Winning bi J am na lu mu ci teg. Amoon naa quelques sons yi quoi, mooy bu mu fuité quoi, mais defal na ci loo xam ne tey ji maanaam dafa nice, son yooyu dafa rafetoon quoi, tu vois. Te le public voudrait que son boobu noonu génn quoi, muy featuring boobu noonu quoi. Léegi beneen featuring bi nga xam ne tey ji dama ci wax mooy beneen featuring boo xam ne dafa doon génn, mais après daa am problème, tu vois, muy featuring bi nga xam ne tey jii muy albumu Daara J, muy troisième albumu Daara J, ah xëy na quatrième après album Boomerang bi. Boobu noonu Alaaji Maan boo ko defoon, Fada Freddy, Ndongo Di quoi. Album bi c'était déjà prêt, tu vois. Album boobu dafa pare woon nice. Jimi Mbaye wax na bay jooy, nee na lii génn leen ko, yéen moomatu leen lii. Mais gars yi si su ne génnuñu album boobu noonu, mais album bu nice la woon loolu da Alaaji Maan, Fada Freddy ak kii ak Ndongo Di. J'espère que album bi sax no kii mi ngi ak moom ba léegi, Alaaji Maan, parce que Alaaji Maan nee na moom moo gars yi ñoo bàyyi ñu def Daara J Family, donc moom loolu propriété Daara J la. Je crois que album boobu noonu après kii dinañu ko jox quoi, nu mu sax Alaaji Maan balaa ñuy dee quoi, parce que man Daara J ñoom laay awee The GOAT. The GOAT, pour ñu xam The GOAT, The GOAT mooy the greatest of all time lañu jël def ko maanaam tey ji benn mot mu nekk The GOAT, pour gars yi am culture hip hop quoi. Maa leen may loolu pour gars yi gis The GOAT, bu ñu naan tey ji ba Canabasse The GOAT, mooy loolu quoi, mooy légende bi quoi, ñi xam tey seen tudd fay quoi, loolu mooy The GOAT, greatest of all time, moo jël ñu collé ko quoi. Léegi beneen featuring bi xam ne maa ngi koy wax tey ji, boo xam ne gars yi bëggoon nañu mu am, muy Omzo Dollar ak Is 814. Ñoom ñaar dañoo filante woon, ay gars lañ quoi, tu vois. Mais après Omzo am problème ak Dip, laa xaale ci Is, tu vois. Bien vrai que Is nee na defuma ko dara, dama kii. Waaw, Is la ba ma dégloo communication téléphonique bi, bon, Is nee na ko sa problème ak Dip rek la leen quoi. Mais après xam nga rek Omzo mer claté quoi. Mais ñoom ñaar dàq ñoo dàq punchline Sénégal. Donc ñoom ñaar bu ñu defoon son punchline yi moom, gars yi nañ jurgaat seen nopp quoi. Mais xam nga tey cat dugg na ci quoi, tu vois. Beneen featuring boo xam ne tey ji maanaam waroon na am, cat dugg ci, muy Is 814 ak Dip. Ñoom ñaar dañu defoon benn album commun quoi, benn album commun lañu defoon. Mais après xam nga la mooy yàq affaire bi quoi, ba album bi génnul, tu vois. Album boobu daa waroon génn, tu vois, mais mujjiwul génn quoi, tu vois. Donc loolu yàq la quoi. Mais ñu déglu Guerre mondiale, déglu kii tamit Kantambiw. Mais xam nga ne Is ak Dip fépp fu ñu dajee rek, album boobu day mortel quoi, tu vois. Album bu nice ngoog quoi, tu vois. Donc sama gars yi, featuring yooyu laa doon jox, mooy featuring yi capoté, tu vois. Ah, tey jii Omzo ak Dip sax mënoon nañ def son featuring bu capoté la, parce que Omzo yàgg na wax ne mu def fil Dip, mais Dip moo siisu, nekk rancunier quoi, tu vois, di mer, xam nga moom day siisu. Mais Omzo yàgg na wax Is dama fil Dip, bëgg naa def ak moom son, mais peut-être boobu daa kii. Donc featuring yooyu noonu nañ ko gars yi jox quoi, tu vois, nañ ko gars yi jox. Même Ngaaka Is, gars yi nag ñoom ils sont en froid, dañu am problème Ngaaka ak Is. Mais tamit bu ñu defoon featuring bu nice lay doon quoi, parce que ñoom ñaar tamit dañuy gaañ quoi. Donc sama gars yi, featuring yooyu ñoo yàqu hip hop Galsen solo ko. Donc maa ngi yaakaar ne bon, bu ñu découragé, featuring yooyu dina mës a ami, muy ay Omzo Dip, Is Omzo, tu vois, Ngaaka Is 814, tu vois. Daara ji album boobu ñu dencoon ñu génn ko, tu vois. Welden bi Canabasse may ñu ko yàgg na, mais son dafa neex parce que Dip lu mu ci teg du couple mais kente la. Elzo tamit lu mu defoon mooy loolu. Mais sama gars yi, ngeen wax seen xalaat ci commentaire yi. Di bëggee ñëpp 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 ñëpp. Gars yi may tagg, gars yi may saaga, parce que du ma xalamal seen rappeur, du ma daw saala yaay ndeer. Li ma xalaat laay wax, du saaga ci commentaire, du ay menaces. Li ma xalaat laay wax, du ma xalamal sa rappeur. Malathion aka Eric Zemmour, Malathion aka Mourinho, jour feesu sama bët. Dëgg rek laay wax, bëgg dëgg moo tax ma ànd ak Sonko. Su ma doon fekk Macky Sall laay àndal. Donc su ko ànd ak Sonko di xalaat Macky Sall, du rappeur moo koy tax a dévier. Commentaire yi ñëw leen, mu nekk 1000 commentaire, 999 bi di saaga. Malathion a stay real, a focus on my target, ma bro. Exact, nga ne numéro bi ñaata la yow?
Jëlal 78.
Répétit, waaw, 78.
372.
372.
95.
95.
35.
35. Damaa bëri yére ba commencé, dama commencé may yére yi. Man yére yi dootuma jënd, dama bëri yére. Non non, Zal, macha Allah waaye sama gars yi ñëw leen waaye ah bëggee doo leen classé sama gars yi.